Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد. Mbokki Babylone, maa ngi leen di nuyu, di ziyaara kenn ku nekk ci yéen. Maa ngi jiital ci nuyoo bi almuqaddamul baraka Cheikh Baye Samba Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax. Su ma ko nuyoo mooy mi ngi mel ne rek nuyu naa waa daayira Ndawi Faydu yëpp. Waaye di nuyu bu baax Cheikh Ousmane Touré, suma rakk, suma xarit, di ko wàccee wàcc waaye suñu way jur wu baax woowu di Cheikh Baye Alxaaji Baabu Touré, nga xam ne dinay jël ay misaal ci moom ci ay waxtaan ba Sénégal, ngir ni ma ko xamee, xam naa ko mbëggeelam ci Cheikh Ibrahim ak jot gim jox baay, jot gi maanaa jëmm la joo xam ne moom amul time, moom amul time, time am yëpp Mawlana Cheikh Ibrahima la ko jox. Te loolu man doy naa ci seede ndax xam naa ko, ànd naa ak moom guddi, ànd naa ak moom bëccëg ci baay. Muy mag moo xam ne ndaw lu ko xoolaan ak moom ci baay rek, soo toogee benn bés ne da ngay noppalu, gisoo ko, gisoo Baay Alaaji Baabu. Nuyul ñu sëriñ bi bu baax, ñu ngi koy ziyaare di ko ñaanal Yàlla wér. Di nuyu Alxaaji Abdullahi As Wilaan, di ko wàcce wàccuwaayam. Di nuyu fadilatul imam Cheikh Mouhamad Thiam bu baax a baax a baax. Al asama lam tazid maarifatan. Maa ngi jégalu bu baax, li may def nii sax miinuma ko. Tudd tur yi di lim di nuyoo duhut lu ma miin ci jotaay. Man bu ma ñëwee rek damay bëgg a dem ca la nga xam ne moo tax ñu dajee fi. Léegoo léeg nag ma gis ku gis boppam ci nuyuwuñ ma ci jotaay, waaye su ma koy gis la may wax mooy kooka jotaay yi muy dem xamagut lu tax ñu fas jotaay yi. Ndax li tax ñu fas jotaay yi mooy rey bakkan yi. Waaw, bakkan yi lañ bëgg. Liggéey boobu muy liggéey Cheikh Ibrahima Niass mu mën a jàngale mi ne lil nafsi aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fiihi raybu. Ñu rey yooyu moom moo ñu tax a daje. Waaye léegoo léeg nga gis ku ne man de fañ ma jox ma toog sax normalut, man de tudduñ ma, man de dañ maa xeeb ca biir jotaay ba. Fekk li xew rek mooy dafa xamut lu tax ñu fas jotaay bi. Moo tax maa ngi nuyu ñëpp. Waaye Seydi Barham Sarr tuddal na ma ñi nga xam ne ay muqaddam Cheikh Ibrahim lañ, te maa ngi ànd ak ñoom. Seydi Barham ña ngi suma rakk la, ma nga Dakar di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Jaamu maam Ibra Fall bii toog Cheikh Modou Kane, moom it ma nga Dakar. Alhamdulilah, ñu ngi ànd ak ñun ak mbooleem waa daara ji, waaye ànd ak it aw buuru këram. Comme Baye Samba wan na ma yoon yi, nuyu na soxna si, bàyyil ma jaar fa rek man tam. Seyda Khadijatu Lay mu ngi noonu toog ak soxna Daado, ñaareel xariti jëkkëram, macha Allah. Su ko defee ndawi fay du ñoo oote. Baye Samba jërëjëf, da nga wax joo xam ne neex na ma lool, ndax man loolu laa gëm. Gis nga suñ jotaay yi, dafa am jotaay bu mu mujj def ba côté barki dem, dañoo tàmbali rek jox kenn ne ko ñaanal rek, ñu ne am conférence bi am. Biñ ñibbisee ma gis mboolem ñu demoon ci jotaay bi, liñ doon waxtaanee mooy ñii de seen jotaay bi normal la. Am di wax ne ñii de seen jotaay bi normal la. Maanaam ñun ba léegi miinaguñ ne diw sàngam buñ ko joxut kàddu day gis boppam. Yaa ngi dégg? Te diw sàngam mooma sax amat na ba muy ñëw pour déglu Baye Samba, moom moo ko yëkkati woon. Yaa ngi dégg? Su ko defee kon li Baye Samba ne nañ déglu li ñu fi tax a ñëw, buñ paree lu ci tege tege ci. Man jotaay bu mu ko jiitee te am ci ndigal noonu lay demee. Su ko defee kon Baye Samba maa ngi lay ndokkeel ci loolu, sama gëm-gëm la moo tax ma koy wax. Maa ngi ndokkeel waa ndaw faydu, Te nag wax dëgg Yàlla, bii faydu ndaw yi ko moom. Bii faydu ma ne ndaw yi ñoo ko moom. Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu jàngalem yépp ayyuha shababa lay wax. E yéen youths bi, yéen jeunesse bi, yéen lay wax. Dégg nga, ndax ba mi ñuy joxoñ di wax ne fahum fityatun baaxu nufuusa li rabbina, ndaw yii ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jaay seen bakkan bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Fa man lii bi mazkurin wa bi zikri musrixi, lu mu ci teg bàyyi daf ne falam ara fi sharqi lbilaadi wa garbiha naziran li ahbaabi umuman wala xaaxi. Doxal ci addina bi penkook soxu fu ne aw fa bu la neexee, waaye doo gis ndaw yu mel ni sama soppe yii topp ma. Te waxoon na ko mag ña, inna min huna shubbanan sigaaran qad nasu taama shahawaati hatta inna minhum man lam yati zawjatahu illa bil izni wal ikrahi hakada talamizi wal gayru la. Am na fii ay ndaw yu fi ne yoo xam ne ñoom day Yàlla saf na leen loo xam ne boo ñëwoon di leen forcer pour ñu dem ci seen soxna yi sax dañuy bañ, boo leen forcer wu duñ dem. Macha Allah, barke démb conférence boobu may wax lañ ma doon waxtaan loo mooy dañoo bëgg ñu waxtaan ci ndaw yi lan lañ jëriñ ñoom réew yi ne mujtamaa bi lan la ci ndaw yi jëriñ. Man nag comme man suma waxtaan man li ma tànn man mooy jërut ngay dem di jëli ay Aba Madiyan al Gaws, ay Ibnu Arabi al Xaatimi, ay cheikh diw, ay docteur diw. Te sama waa ji jege la cheikhul islam bu jege la lool, oote faydu 29 years, 29 ans. Xale yu bëri romb nañ ko léegi. Kon ndaw la yar ndaw lu toll ni Mawlaaya Thierno Hassane Deme ba muy ñëw ci Baye ñaata at la am? 29 years. Baye oote faydu 29 years. Ma ne Cerno moomu di ndaw amoon ci maqaama loo xam ne bu ko neexee mu toxal, bu ko neexee mu saxal, te xam nañ ci dara. Waaye nekk na ci ruq ba di gàllankoor faydoog ndawi faydu yi ci kurusam ak ci ay turi yàllaam. Mu toog ba yàgg mu ne konoon kii daf ñoo bëgg a tànqal, ne nii ne fatt naa fi ñuy nooyee. Kooku génn jamono, kooku am na maqaama ci Yàlla. Cerno dafa nettali mu ne xam nga moom da bàyyi daf ko jëloon rek connect ko ci Seydi Ahmad Tidiane, fa la ko connect woon bàyyi ko foofu. Cerno dafa nettali mu ne Cheikh Tidiane bi mu wàcc see Abi Samxuun dafa fekk benn sëriñ boo xam ne dafa fiir lool, ñu koy wax Cheikh Najjar. Cheikh Najjar gis Cheikh Tidiane xëyba bi mu am ak maqaama mi mu am. Cerno mooy nettali mu ne mu daldi moo tax li ma la wax ne am na ñu daan gàllankoor Cheikh Ibrahima ak ndaw yi ko topp ci turu Yàlla, pour nga xam ne bàyyi ak li muy am ndigal ci pays Yàlla bi yëpp am na ñu Yàlla mën a may burxal ñu dugg ci ñi ko topp di def lu leen soob, Yàlla di seetaan comme ni Yàlla seetaanee waa Uhud, xéefar yi dóor yonent bi moom daan ñu damu bëñam bi. Yàlla seetaan te bu ko neexoon mu taxaw seen kanam. Cheikh nag jaar jël turu yaa qaabidu. Cerno moo nettali mu ne yaa qaabidu la jël teg ci Seydi Ahmad Tidiane. Cerno mooy nettali mu ne Cheikh Tidiane lum dégagé ci pays Yàlla bi rek mu gis ne du dem, buntu bu mu tijji mu gis ne du tijjeeku, mi ngi tëj. Boo waxee Yàlla mu mel ni pays Yàlla baa ngi ne teg dara ubbeeku wut ci abi samxut. Cheikh ne waaw lii moom mooy lan lu xew? Daal di oo Muhammad Ibnu Arabi Damrawi ne ko tëjul ma xalwa. Xam nga bi ko fatx bi di dikkal Cheikh néeg bi mu nekkoon, néeg bi booy dugg dafa xaw a suufe, da ngay mel ni lu sëgg. Boo duggee ca biir dafa xaw a kawe. Cheikh ay nekk ca biir, Damrawi nekk ci bunt bi. Cheikh Tidiane ne ko duggal ma xalwa juróom-ñaari fan, boo gisee son maam yonent bi nga laajal ma ko lii mooy lan lu xew. Muhammad ibn Arabi Damrawi dugg Juróom benn fan gisul dara. Juróom-ñaareeli fan bi, comme moom bët bu set daana gis yonantu bi 25 yoon, 24. Ibnu Arabi Damraay mu jëkk ba yàgg mu ne ah, man nag sama maqaama mi xaw naa for léegi, man bët bu set danaa si gis yonantu 24. Mu toog ñetti fan yonantu ñëwulu ko, gisu ko. Ca ñeenteelu fan ba yonantu ne ko tëll, feeñu ko rek, mu ne ko ayna xibta anni ya sayyidi, sama sang bi, fan yi gisuma la di lu xew? Cheikh Tidiane ne ko, yonantu ne ko lawla mahabbatuka fi Tidiane ma raaytani. Maa ngi lay xamal ne gis giñ may gis du sa góorgóorlu, boo bëggutoon Cheikh Tidiane doo ma gis. Loolu daf may fàttali li may wax ni entre parenthèse la, xissa bale pareeguma ci. Daf may fàttali maam Cheikh Omar Faye mii ci Gambia, maami imam Muntaxa Faye. Keroog bi mu waxee Cheikh Tidiane, Maulana Alxaaji Abdullahi Niass ne ko damaa bëggoon su fekkee am nga fa ko oyof nga ebalal ko, ebalal ma ko mu ñëw di ma jàngal sharia ak tariqa beeg yooyu. Moom Alaaji ne daf ko ne déedéet Cheikh Omar, man aw ma fi ko oyof, man aw ma ko oyof. Li ma lay wax rek mooy soo bëggee xaqal xam, ilzam mahabbati wa mahabbata cheikhina Tidiane taarif kulla ma tuhib. Taqoowal bëgg ma ak bëgg Cheikh Tidiane, lépp loo bëgg a xam da nga ko xam. Maam Cheikh Omar Faye ci bëgg Cheikh Tidiane ak maam Alaaji ci la demee bay mën a firi alquran, bay mën a gàmmu, bay mën a def lépp. Moo tax Cheikh Tidiane boo waxee Ibn Arabi Damrawi ne ko taqoowal bëgg ma ak bëgg yonentu, waaw, ma moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, yonentu bi bokk sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu doonutoon ak li nga bëgg Cheikh Tidiane doo ma gis. Ñun loolu lañ ciy jàngee. Mu ne mu def juróom-ñaari fan xalwa, gisu dara, mu daal di dajeeg yonent Yàlla Muhammad ne ko sa doom jéem a yónni ca sët bi, nee na dafa am lu xew, moom léegi benn ñaanam gisut ne dafay dem, lu xew. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di convoqué benn malaaka, Cerno mooy nettali, ne ko jëlal kii nga yóbbul ma ko ca diiwaanul malaikati. Mu ne Ibnu Arabi Damrawi ne ci mbaggam malaaka mi laala nga am. Bëggoon naa nag taalibe bàyyi ñu dessin luy mbaggam malaaka nu muy mel. Waaw, mbaggam malaaka daal gaa yi waroon nañu wax nu muy mel, ndax li tax ñu war ko lijjanti mooy Cheikhu Tidiane yi nettali na ne sama taalibe yi danañ dem ba biir aljanna di waxtaanee na siraat biñ doon wax xàlla àddina moom xanaa ñun jaaruñ ci. Mu ne ñu ne leen jàll ngeen, waaye ba ngeen di jàll da ngeen a fekk yéen a nga ala kawaahilil malaikati, yéen a nga woon ca kaw mbaggi malaaka ya, dégg nga, di jàll siraat. Moo tax gisu leen ko, xamu leen nu mel. Taalibe Cheikh Tidiane du xam siraat nu muy mel. Yàlla mooy maye, képp ku ko weddi rek na wax ne Yàlla mayam gi yaatuwut. Radiyallahu an Seydi Ahmad Tidiane. Cerno mu ne Ibnu Arabi Damrawi bi mu langaamoo ci mbaggi malaaka mi ba yegg ca diwaanul malaayika, mu gis turu Cheikh Tidiane fuñ ko tëj ci néegab yaa qaabidu, turu Yàlla woowa. Mu taxaw wax malaaka yi leen di garde ne leen yéen lan la lu xew, sama sëriñ Cheikh Tidiane laa gis turam wi ngeen tëj ko fii. Ñu ne ko benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Najjar ca Abi Samxuun moom moo joxe ndigal pour ñu tëj ko fii, feek nag ubbiwut ko duñ ko mën a ubbi. Dégg nga, mu ne ah, dañ ko war a ubbi nag. Ñu daal di jëli ndigal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, ñu ubbi turu yaa qaabidu woo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Ahmad Tidiane yaram wi daal di yëngatu, daal di sawar, mu gis na li muy dégagé mi ngi jàll. Yaa ngi dégg lii Cerno moo ko nettali. Li tax may indi ko mooy nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ndaw yim defar liñ xam ci pays Yàlla bi ak pays yonent bi ak pays Cheikh Tidiane. Cerno Hasan ku dut Cheikh Ibrahima Niass matoo ko sëriñ, mënoo koo mat ku dut Mawlana Cheikh Ibrahima. Moo tax maa ngi koy baamuwaat ci kanam Cheikh Samba Fall mi, maa ngi koy baamuwaat ne waxtaan wi ma def ca te loolu sax Cheikh Samba wax na ko léegi ne Cerno wax na ne ñi mujj ñëw ci Baay la bokk. Nettali naa ko ci waxtaan wi ma doon def, ma ne dafa am ku ma oo mu ne ma yow da ngaa wax ne Thierno Assane dimension am ci quatrième dimension ci taalibe Cheikh Ibrahima la bokk. Ma ne ko déedéet, man dimension Thierno Assane xaw ma ko, dimension Thierno Cheikh Samba Fall mii di taalibeem xamu ko, wallahi xamu ko. Dimension Thierno moom Thierno mi ko am ak Cheikh Ibrahima est-ce que Thierno sax xam na dimension?
Ndax naar bi waxoon na bàyyi ne ko yow sax sama maqaama bi xamoo. Yow sax yow sama maqaama bi xamoo. Dégg nga? Kon Mawlaaya Cerno Xasan, ma wax ka ma doon wax ak ne ko dimension ak génération bokkut. Cerno boo koy facturé ci génération, quatrième génération ci la ñëw. Dégg nga? Waaye bu dee dimension la nag, boo ci duggee da ngay daal di réer. Su ko defee kon bu fekkee da nga bëgg a waxtaan ci ndawi diine islam, te diine mooy ki xuus ci islam naan ko ba jeexal kaas ba bay maraatu la ca des. Moo tax waxoon naa markaas bi doon wax ak man ne ko def leen ndànk nag, yéen da ngeen di markaas te ñun dañoo naan géej. Kuy markaas mënta wax ak ku naan géej, ah def leen ndànk. Doo ma dégg, doo ma dégg, waaw doo ma dégg. Yaa ngi dégg? Kuy markaas mënta wax ak ku naan géej, imam, ah yaa ngi dégg? Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima comme ndawam yi ñooy ñi naan géej yi, parce que seen sëriñ mi nandale Maam Abdou Niang nee na mooy bahrul buhuuri radiyallahu anhu. Kon booy wax ak ñoom ci yéen yi da ngay def ndànk. Yaa ngi dégg? Ma ne bàyyi moom bu fekkee daf di ndaw moom bàyyi, te bàyyi duut kuy màggat, bàyyi ndaw la. Yonentu xutba na ne aljanna mag du fa dugg, ndaw yi rek ñoo fay dugg. Benn mag jug ne ko yaa rasulallah, kon de ñun torox nañ, suñ jaamu Yàlla yi naka la? Waaw kon naka lay demee? Mu ne yonentu ne ko bu la Yàlla, ndaw moo gën a mën a yëg, ndaw moo gën a mën a yëg ba neex. Yaa ngi dégg? Bu la Yàlla war a diggoon aljanna daf lay soppi ba nga nekk ndaw mu dugal la pour nga mën a yëg yëf yi. Moo tax même boo nekkee màggatam 80 years, 80 ans, ñëw soobu ci yëf yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi, bàyyi daf naan la wa baadu man radaa fi waqtil kabari indi kaman radaa fi waqti sigar. Boo nampee ba pare, même boo amee 80 years, yow ak ki am 29 wala 25 years yéen a em, parce que yéenay bokk benn yëg-yëg. Dégg nga? Bu ma duggee ci Mawlana Cheikh Ibrahim ne de wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhim mada dëhri minni wal baidu kama dana. Ndax mas ngaa gis ku ma ëpp yërmande ci jaami Yàlla yi, wala boog ma laaj la wa hal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi wa huwa alhamdulillahi kulluhu. Maanaam yëg gi nga yëg ci Mawlana Cheikh Ibrahim, mag ni lu mage mage ci bàyyi loolu lay yëg. Dégg nga? Su ko defee kooku mooy ndaw li lu mage mage ndaw la. Ñun ñu fi nekk nii yëpp te mos ci kaasu koose Baye Niass boobu ñoo am ay at, kenn magul sa morom. Ñun ñëpp mën nañoo nekk ci benn néeg waxtaanee li ñuy waxtaanee. Kenn du dàq gone yi, dàq leen gone yi ñu génn ñu mën a waxtaan. Déedéet, gone mooy ko xamut Yàlla. Gone mooy ko xamut Yàlla. Bu ñuy waxtaan pour dàq gone yi, amat na ñu dàq gone yoo xam ne bay jaaw nañ, wala gone yoo xam ne am na ñeenti jabar, te loolu dara waralut ko. Dégg nga, lu dut Mawlana Cheikh al Islam. Moo tax benn borom xam-xam bu dëkkoon Palestine ñu koy wax Seydi Mahmoud Darwish, bi muy bàkk baay li Ibou Diouf wax léegi ne ña seen bàkku leen, Cheikh Ibra Fall wax na ko léegi, lu mel noonu la wax, marhaban bil kiraami ali ñaasi. Loolu la wax moom ca, dégg nga ko, waaja ma nga dëkk ca Palestine di tagg Mawlana Cheikh Ibrahim ne ay waay famille ñaaseen yéen a rëy teraanga te dara waralut ko kat. Dégg nga, mu ne qad saxibana tarxibu bil inaasi, fekk baay dafa dugg ànd ak ab délégation. Dégg nga, mu ne leen ah ñu ngi leen di welcome, di leen ndokkeel bu baax te pare pour wéttalikoo leen. Mu ne leen qad ataytum hadihi diyaari fa shaat rahmatullahi fi qulubi nnaasi. Yéen de wàcc ngeen ci kër yi di Palestine, xoli nit ñëpp yërmande Yàlla tasaaroo ci. Xam nga bàyyi mooy koo xam ne radiyallahu anhu fu mu dugg moo dàq, moo gën, moo gën a leer, moo gën a neex fu mu dugg. Te bala nga ko xam nga mos Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu. Te mbiram yi amul ci benn complexe. Xam nga lu ko waral? Dama koy wax toujours ne bàyyi biñ ko laajee Oustaz Barham Diop daf ne karimun karimun nafsi nadbun xatamtamun. Mu ne bàyyi ku tedd la, waaye ku tedd geño la, ku lewet la, maanaam sang la, xalimun rafiqun layinun aylamun xibru. Nee na bàyyi xalimun ku lewet la, rafiqun ku nooy la, layinun ku nooy la. Rafiq mooy koo xam ne booy ànd ak moom da ngay gis ni kii gën ci ku ñuy ànd ak. Yaa ngi dégg?
Layin mooy koo xam ne boo jëflanteeg moom da ngay gis ne li la nit ñi di nëbbu moom daf la koy huññil ba nga janoog moom. Mu ne ay la mun bàyyi drapeau la, te drapeau gi kañ lañ ko xam mooy Barhama Ñas duut cinéma bañ koy liggéey ngoon xoolal ci jaww ji foo xool gisu Barhama. Xam ngeen wax ji kan moo ko wax? Wax ji xam ngeen kan moo ko njëkk a wax? Baba Lamine Ñas sama sëriñ moo ko njëkk a wax. Keroog bi Mawlana Cheikh Ibrahima génnee àdduna kenn mënta téye boppam. Wax nañ ne diw sàngam moo ko jiite jullee ko, Seydi Ali lañ wax ne moo ko jullee, kenn mënta waaraate. Seydi Ali benn baat la wax, mooy sëriñ bi jullit la woon. Ñii ngi fatt fatti. Yow mii toog rek bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima, waa ji borom kaala gii di muñ ni kii nga imagine rek ñu ne moom lañ tëral ci kanam ni ñu ne dafa dee, bàyyi dafa dee, ba bàyyi mu dee kuy dund, Baye Ñas mu dee muñ tëral ne dafa dee kuy dund, ñëpp ne ratt ci suuf, ñii di jooy, ñii kenn xamut, ñii seen ronxañ ñi dafa dem ba ngecc. Baaba Lamin nit ñooy fàtt fàtt baaba éeg ci kaw tribune bi ne leen Barhama Ñas duhut cinéma bañ koy nigee ngoon, xool leen ci jaww ji foo xool gisoo Barhama. Te wallahi ko xool rek gis Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Moo tax Oustaz Barham ne huwa tahiru alqalb alxamidu xisaaluhu adidun xasal xabra fi jawdihi nasru. Mu ne mooy ku la xol ki bàyyi, mooy ki set xol ki. Xam nga lu tax képp ku mu ànd ak defaral la boppam, ku dut bàyyi yaa ko man, ku dut Mawlana Cheikh Ibrahima yaa ko man. Dégg nga nun lay defaree. Ndax moom fi mu ne léegi rek Seydou Ousmane Touré doon na ko wax. Li ma wax mooy dama wax TFM ma ne garaasu mécanicien defaree wuñ fa fiita, oto lañ fay defaree. Garaasu mécanicien ma ne defaree wuñ fa mécanicien, oto lañ fay defaree laa wax. Ma ne kon sëriñ si Baye moo leen di defar, kon Baye du sëriñ radiyallahu anhu. Bu doon sëriñ du wut ne dafay mën a defar sëriñ si, dafay nekk ak sëriñ si comme sëriñ, nekk sëriñ comme ñoom. Mais Baye kawe na sëriñ radiyallahu anhu, dimension bi mu ne kawe na sëriñ. Mooy xam nga léegi rek bi may jàngale ci ngoon rihla alhijaz al ula, cheikhul islam Alaaji Ibrahim bi mu defee ajam ba pare, jour bi mu njëkk a noppalu, Seydi Aliyul Kutubi Baye moo ne man maa seede ne ak wilaayam dara si ko ci. Ku Baye seede ne ak wilaayam dara si ko ci, ba Baye seede ne borom xam-xam la. Te bi mu taalifee Kashiful Baas moom Cheikh Ibrahim, magam Maam Haadi Ibnu Alaaji Abdullahi ñëw na ne ko sa téere bii dafa am njëriñ, nañ ko tasaare Sénégal ak Gambie, borom xam-xam yi jot ci. Xam nga lu ko Baye wax? Baye daf ko ne ko aadi Sénégal ak Gambie borom xam-xam néew fi. Xam nga lu mu ko ci tegal? Ne ko xanaa Alaaji Babacar Bey ca Sukuta Gambia. Alaaji Babacar Bey duutoon taalibe Baye, mais Baye seedeel na ko ne borom xam-xam la. Man looloo tax bi ma duggee Gambie li ma njëkk a lijjanti mooy Babacar Bey moom fu mu dëkk, dem naa ba ca xabrum siyaare ko. Parce que ku Baye seedeel na borom xam-xam la. Baye ne wax na ci benn cassette, man maa ko dégg sama nopp, cassette bi xam na ñu ko fi déglu xëy na. Wax naa ne Sénégal borom xam-xam néew fi, sëriñ si xamuñ xam-xam. Ba ma koy wax ba léegi kenn laajut ma lu tax ma wax ko. Man de ku ma ne woon Ibrahima Niass moo xam-xam, balaa ngoon ma laaj la lu tax nga wax ko. Te duñ ko laaj mukk lu tax mu ne gaa yi muñ xam-xam, te kenn du ko ko laaj. Yaa ngi dégg? Kon nag bu fekkee ne ndaw lu mel noonu moo defar ndaw yu mel nii, buñ bëggee waxtaan ci ndaw yi nañ wax Baye ak ñim yar. Parce que jamono bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo fi nekk di yare, hatta Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang nga xam ne bi muy jox Baye hadiya boo bàyyee juróom-ñaari at la am. Astaghfirullah, waxuma bi muy jox Baye hadiya de, bi muy jox Ibrahima Niass hadiya. Baye ak Ibrahima Niass bokkut de. Waaw, Baye ak Ibrahima, Baye Niass moo jur ñëpp ji, mooy abul arwaahi, moo ko wax yaayam, moo ko ne sama ndey lépp lu am ruuxu maay bàyyam. Moo tax borom ruuxu yi léegoo léeg ñu ne dañoo të seen baay yi wala seen yaay yi dem ci Baye Niass radiyallahu anhu, du lool affaire bi, du lool. Dégg nga? Moo tax ku ci xam da ngay xam rek ne lii la Yàlla digalee da nga koy def, te kenn mënta taxaw ci sa kanam ba doo ko def. Li ma ciy nettali foofu lay tëjee conférence bi ndax bëgguma mu gudd.
Léegi rek maa ngi koy yootal suma waa jële ne ko xam naa ne tey bu doonutoon a conférence bi du ma doon génn. Ñi ci xam dara xam nañ ci dara ne foogu moo ne sax dinaa mën a génn tey. Cheikh Ibrahim, xam nga da ngeen a dégg taarix yi biñ ko sante firim alquran. Pour nga déglu ndaw li laa lay wax. Yéen ndaw yi faydu déglu leen bu baax. Mawlana Cheikh Ibrahim ak fulle ji ko Yàlla jox. Dégg ngeen ci taarix yu bari. Ñu ne yaayam nee na ko, ñii ne magam maam Khalifa nee na ko, ñii ne ñii ne ñii ne. Déglu li ma lay wax ni leetar la boo xam ne Baye Niass moo ko bind yaayam. Ndax yaayam ku am doom muy ndaw nga gis ne ñi koy xeex dañoo bari, ñu pare pour sànq ko dañoo bari, waaye loo xam-xam Baye Niass lu waay xam-xam xamut maqaama bi ko Yàlla teg, xamu ko de. Baye Niass yaayam Mama Su Jànqa ci barke Baye la doon dund ci àddina, àllaaxira gee mu ne barke Baye la fa nekk di dundee. Maam Alaaji Abdoulaye moo ko wax, waxuma ko man. Maam Alaaji Abdoulaye moo ko wax. Ñam fekk ñu taxaw di xool Maam Asu Jànqa ca aljanna, Maam Alaaji daf ne leen ah atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu, da ngeen a waaru ci mbiram sama soxna Aïcha Jànqa. Ñu ne ko waaw, mu ne kulluha bi barakati ibniha Ibrahim. Xéewal gi muy dund yëpp barkeb doomam la Ibrahim. Maam Alaaji Abdoulaye moo ko wax, kon man waxuma ko. Léegi nag Maam Asu Jànq moom keroog bi Maam Alaaji Abdoulaye di ebal ma Cheikh Ibrahima ca toolam ba pour mu bay ko, pour mu góob ko, te tool booba taalibe Maam Alaaji yëpp yi nekk Sénégal ak Gambie yëpp ñoo ko daan dajaloo di ko góob, te daawuñ ko mën a liggéey ci benn fan. Maam Alaaji Abdoulaye jox Baay fajar ne ko balaa suba ci fajar na nga ko pare, te Baay kese la ne ko bu la mbokk dimbale, bu la taalibe dimbale. Maam Asu Jànq dafa jooy. Maam Alaaji ne ko looy jooy? Mu ne ko man góor Ibrahima ak Mahmoud rek laa ci am, dama bañ mu loru ci àll bi. Déggal Maam Asu Jànq bi muy wax lii gannaaw Maam Alaaji Abdoulaye lu yàgg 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 li muy xam Baay mi ngi yokk, mi ngi yokk muy xam Baay. Benn bis rakki Baay caata Maam Asu Jànq bajan jay moo ne yaay yow dama lay gis guddi yëpp da ngay wirde, waaye dama lay dégg Mahmoud rek ngay ñaanal, xanaa maag Ibrahima duñ sa doom. Mu ne ko waaw comme wax nga loolu su may ñaanal naa la ñaanal, waaye Ibrahima moom mbiram Yàlla ko xam. Kon mi ngi gën a xam Ibrahima. Kon ba muy wax lële ak bi muy wax léegi xam nga ne affaire bi différence na kon léegi. Aha, léegi nag bii may wax nii faydu tàkkagut mi ngi aju woon ci wax ji mu ngi dend ak bi muy wax Maam Alaaji na ko dama ragal Ibrahima dara lor ko. Bàyyi ñu tafsir loo ko alquran, yaayam ñëw ne ko lamañ dana la jàpp de Ibrahima, Ibrahima cat dana la téye de, ndaxam Ibrahima daa bëri xam-xam. Ah, ma ne ko ndaxam Ibrahima daa bëri xam-xam, Ibrahima dafa rafet, dafa taaru, ah Ibrahima dafa bëri bayre, ah Ibrahima dàq ci góor ñi, ëpp xam-xam ci góor ñi, ah Ibrahima ci diine islam ji moo ci gën a jonge, gën cee mën a jottali mission Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah wa sirri sara la wax fil xaafiqayn wa uqimat lahu shuyuxun alaw hatta yahula jaridu. Sëriñ dootu fi jurati, man dong maa fi xam doom. Moo tax koo dégg mu ne dafay xamle Yàlla kurut bàyyi. Man Ahmad Dame Niang maa ne du dëgg, maa ko wax man maa ne du dëgg ak ku mën a doon ak radiyallahu ani cheikh al islam. Mu ne yaayam maa su jànq ne ko Ibrahima ba lamañ na la jàpp de, lii ngay wax nii mbiram tafsir mi ngay wax na nga ko tëral. Bàyyi daal di bind lettre arab bu leer nañ ñi la bind yaayam. Maa su jànq nañ déglu lettre bi bu baax. Lam njëkkee aaya alquran la njëkkee, wasayna al insana bi walidayhi ihsanan. Mu ne Yàlla sax dénk nañu suñuy waajur, amul benn problème. Daal di indi beneen aaya ba ne buñ la ooyee ci lu du noonu bu leen ci topp. Bàyyi ne amma baadu fa salaam, gëstukat yee tax may jàng leetar bi yëpp. Amma baadu fa salaamun taamun, nuyoo bu mat yalihil i'laam, li topp ci nuyoo bi anni waqaftu ala barawatika. Sama yaay, yaayam daf koo bind leetar wax ko lim koy wax ne ko tafsir moomu ngay wax na nga ko tëral, lamañ dana la téye Ibrahima, gémmañ dana la jàpp de, yow mi doo gudd fan de, tam man dama bëgg nga yàgg fi, te sa mag xalifa sax wax na la ne bu ko def.
Dégg nga wax ay wax. Bi mu bindee leetar bi ba pare dafa bind leetar magam maam Xalifa. Leetar boobu xajut ci conférence bi tey. Mu ne yaayam ne ko waqaftu ala barawatika, gis naa ca leetar bi ayyatuhal walida, yow sama ndey, barawatun baasathal mahabbatu. Leetar la boo xam ne ku ko liir dana xam ne mbëggee la ko lal, dag maa bëgg moo tax nga yónnee ma leetar bi. Mu ne ko wa shafaqatu, da ngaa am ñeewante ci man rek. Fa jazaki llahu ahsana al jaza. Bàyyee wax ak yaayam, nañ ko déglu bu baax. Nga xam ne am na ndigal yuy jugee ci pays Yàlla ba, amut yaay, amut baay, amut mag, amut rakk, amut dara, amut dara, dafay dox yi fii dafay dem. Mu ne ko yal na la Yàlla fay. Mu ne ko illa anna fiiha, lu dul nee nag nekk na ca biir leetar ba kalaaman, ay wax yoo xam ne baathahu adamu tadakkurika bi xukmi man nazar. Bi nga koy wax damaa yaakaar ne dangaa fàtte atteeb ki nga xam ne moom rek moo mën a tiital nit, moo mën a waar nit, delloo ko te mooy Yàlla. Damaa fàtte bi nga ma damaa yaakaar ne bi nga may wax wax ji dangaa fàtte loolu. Mu ne ko fal taalami, na nga xam yow sama yaay ne anna Allaha yaqulu lana fi kitaabi, Yàlla wax ci téeram bi ne wal yuufu nuzurahum, seen misère yi na ngeen ko matal. Waxaat na ne it wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lam. Lu ngeen dundale Yàlla xam na ko, lu ngeen nisère Yàlla xam na ko. Wa ma lizalimina min ansar, tooñkat yi du ñu am dimbal mukk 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 mukk. Bàyyi ne ko waalami, yow sama nday xamal ne anni waajibatun alayya taatak, man de li ma war mooy ma topp la. Dégg nga ko bi maarufin, ci lépp loo xam ne njëkk la wala loo ma digal, wa tarku ma nahaytani anhu min munkari, lépp loo ma tere it li ma war mooy ma ba ko. Lakin waaye nag ma huwa taatun li mawlaana, loo xam ne topp Yàlla la, ida manatani anhu fala yajibu alayya tarkuhu. Loo xam ne topp Yàlla la boo ma ko taree du ma ko baax, du ma ba de. Fa alami dalika alxukm ayatuha alwalida alshafiqa, maa ngi lay xamal loolu yow sama ndey ji nga xam ne danga maa bëgg lool, moo tax nga may wax li. Mu tegal ko ci ne ko comme moom dafa wax, mu ne ko wa amma ma qulti, waaye li nga ma ci tegal ne min anna al xalifa nahaani, ci ne suma mag Mouhamad Khalifa daf ma koo tere moom tam, fa maaza Allah, maa ngi muslu ci Yàlla an yanhi al xalifa amma huwa min qubayli taa, xalifa Mouhamad di mat aaya loo xamante ne nii mbiram topp Yàlla la. Yaa ngi dégg? Mu ne ko fa alami, xamal sama ndey ne anni alamu xaqa Cheikh Tijaani alayya, man xam naa li ma war ci Cheikh Tidiane. Baye mu ne sama yaay maa ngay wax, xam nga am na benn waaye daf doon fontoo Baye, maa ngi ko yow naa la dog ci tariqa bi, waaye njaboot Cheikh Tidiane. Baye ne ko man maa ngi sant Yàlla, xam ne naa tariqa Cheikh Tidiane ak doomi Cheikh Tidiane bokkuñ dara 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 dara, te maa ngi sant Yàlla may na ma ci tariqa bi loo xam ne ku ma ci dogut mënoo ma ci dog. Tegal ko ci ne ko ku jokk sax mooy dogaate. Xam nga kooku moom wadd na bu yàgg te yëgu ko. Waaw, ki muy wax ak noonu wadd na bu yàgg te yëgu ko. Bàyyi ne ko ku jokk sax mooy dogaate. Mu ne ko xam naa xaqi Cheikh Tidiane ci man, wa xaq muqaddimihi alladi laqanani wirdahu wa huwa alwalid. Xam naa xaqi muqaddam bi nga xam ne moo ma jox wirde wi te mooy sama baay, xam naa xaqam ci man, am na fu muy yem. Yaa ngi dégg? Mu ne ko wa xaq xalifatihi, xalifati zalika al muqaddam, xalifa muqaddam boobu di suma mag xalifa, xaqam ci man xam naa ko. Xaquhum kullan ida amaruni bi maarufin amtathilu wa ida nahuni an munkarin, dégg nga day antahi. Seen xaq ci man mooy buñ ma teree loo xam ne baaxut ma ba, waaye buñ ma digalee loo xam ne lu baax la it damay daal di def. Loolu mooy seen xaq ci man. Wa amma ida nahuni amma amara allahu bi fala antahi. Waaye maa ngi lay wax ne bu fekkee dañ maa tere loo xam ne Yàlla ma ko digal, du ma ba, du ma ba, damay def. Li anna dalika shirkun qati'un an illah, ndax baloo xam ne yëfi Yàlla la. Xam nga mooy lanam? Dafa ñëw si Baye Samba ne ko tarbiya ma. Gaay mi commencé naan ko ah yow da ngay dem ci yëfi Baye Niass yi, commencé koo dog, dégg nga rek mu ba ngir tiitaange.
Nga ñëw ci faydu du oote, noon yi bëri, wax ji bëri, di jëw. Dégg nga lu ne ñu di la ko waxal nga aliyeer ngir da ngaa ragal. Baay du ànd ak tapet. Mawlana Cheikh Ibrahim du ànd ak tapet. Waxoon na maam Hilimaan Ñas ne ko gaa yi di ma sànni xeer, buñ ma fekkoon xare Badar bi ma jaasi yi wëree, danañ xam ne man Ibrahima Ñas ragaluma. Waaw, danañ xam ne man Ibrahima Ñas ragaluma. Waaw, ñun ñu ànd ak moom sax never mind la ñuy doxee. Waaw, never mind, ñu ragaluñ dara. Billahi barke Baye Ñas, ragaluñ dara. Waaw, ñun Baay rek lañ faale, Baay rek. Waaw, kuñ gis si yow Baay dañ la naw, dañ la fonk, dañ la xormaal, dañ la jox si cër. Waaw, kuñ gis nga maandu ci Baay, ñu maandu sa mbir. Waaw, ku bëgg a call callee Baay nag, ñu defal la bagage rek ak nuñ ko mënee. Yaa ngi dégg? Loolu mooy mbiri Mawlana Cheikh Ibrahim. Dégg nga? Baay ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne buñ ma teree lu Yàlla digal du ma bare, ndax loolu bokkaaleeg Yàlla la. Ndax kama fi rimaax, wax nañ ci rimaax ne fal xalifatu, comme niñ ko nettalee ci rimaax Hizbu Rahim, mu tegal ko ci ne ko fal xalifa, suma mag xalifa, laa yamnauni tadrisul ulum, xanaa du ma xaaye ma jàngale xam-xam. Loolu de xalifa du ma ko aaye moom xanaa. Wa ana udarrisu mundu tawaffa walidi, man depuis bi sama baay génnee àddina maa ngi jàngale. Te baay bi baayam di dem rek 1923, 1922, 1922 la Maam Alaaji dem, 23 Mawlana Cheikh Ibrahima matlabi irsu usuli suratan duna tawaani. Jaamio bii ngay gis yëpp bi ko bàyyi di taalif boobu fay du tàkku, demagut Makka sax, radiyallahu anhu Cheikh al Islam, demagut sax Makka. Yaa ngi dégg ak xam-xam yi ñu ciy gis. Kon loo ciy déggee mooy bi muy wax jaamio bi booba taalif amagut fanweeri at. Kon yow ndaw li, Baay mi ngi lay jàngal léegi rek, maa ngi koy wax xale yi ci kër gi ne leen am na ku téye téere romb Baay radiyallahu anhu di ko wan ne ko maa ngi amee sa téere, maa ngi jàng. Baay ne ko loo téye nii? Mu ne ko sa diwaan sàngam. Mu ne ko demal nga jàngi faxee taalif lu mel noonu. Loolu benn ndaw moo góorgóorlu jàng rek taalif ko. Mi ngi lay motifier radiyallahu taala anhu. Mu ne ko man di ba sama baay génnee àdduna ba léegi maa ngi jàngale. Wala aruddu sailun, te ku ma laaj nag du ma ko delloo. Saila ilmin maa dumtu hayyan, fii maa ngi dund, ku ma laaj xam-xam daa la tontu. Waaw, du ma xam nga bàyyi du borom xam-xam buy tëju de, wala borom xam-xam buy daw laaj. Du Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye dem na Congo, moo ko nettali Mawlana Cheikh Ibrahim, Congo Kinshasa, benn christian moo ko dogaale ne ko yéen seen affaire yi sëriñ yi, man gëmatuma sëriñ sax. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sëriñ diw sàngam ca Soudan Khartoum dañ ko rey. Kooku bu fekkoon maqaamam sëriñam gi dëgg la, dañ ko bett ba koy rey. Loolu du dëgg. Nga déglu sama waa ji Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ah, yow chrétien nga. Mu ne ko waaw, mu ne ko yow sa Yàlla ji du mooy Isa? Mu ne ko yow duur sa Yàlla ji maqtulun, ilahaka maqtul, yow sa Yàlla ji mooy Isa, waxoo ne dañ ko rey. Waa ji ne tekk ba yàgg mu ne sëriñ bii moo mën a tontu, sëriñ bii moo mën a tontu. Lum leeral mu leer, lum yàkkali mu yàkkali ko mu yaatu. Kum dimbale nga man ñëpp, kum won nga gis, kum xàndak nga ñeme, kum jàngal nga xam, kum xamal Yàlla nga ràññee. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim kii moo yor Cerno Hasan, moo yor Mawlana Maam Abdou Ñang. Ku ànd ak kii looy jaaxle? Ndawi faydu ilal amam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Man damaa yaakaar da ngeen dégg. Est-ce que gars yi dégg nañ? Dégg ngeen li sëriñ bi wax? Ah, balaa sama xaal bee wàcc, man ñëw leen am lu ngeen def ak man.
Allah, jërëjëf.
Man bu sama xaal bi wàccee nag bu kenn ñëw, waaye ku ma jox xaalis.